Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Su ngeen gisee image yi ngeen jàkkaarloo, xam ni Papa Sow ak Siteu la ñuy waxtaane ak mbër yi nga xamante ne war nañu bëre ca bés boobu noonu. Ñaar ñu toogal nag tey mooy Max Mbargane numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Dioum 2. Ñaari numéro 2 yi ñoo ñëw fii war a jàkkaarloo le 6 novembre arène nationale, ñu ci ànd ak Jàmbaar Production. Ñu war a def seen face à face. Dioum 2, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Maa ngi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di wax gannaaw bañ sant Yàlla, dañuy julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant suma sëriñ, sëriñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi feebar, Yàlla fëgg seen bopp, ak ñi tëdd seen kër yi feebar, Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal way dawde, Yàlla xaare leen àjjana, di ñaanal suma yaay, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak mboolem jullit. Waaw, di nuyu waa parcelle bi ma jógee 1 ba 26 ak suma waa dëkk, waa Kajoor. Waaw, loolu la ñuy nuyoo.
Max, maa ngi lay bëggee di la ziar.
Oui, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaan waajur bu baax, di sant waa Yëmbal gi ñu jógee, xam nga, di ñaanal sama adversaire jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di bëggee dem sama ñaar sama ñu ma àndal fii, muy Boy Waalo Rëm ak sama papa Mbay, xam nga, di wax daal saa wax ji mënul bëri. Yaa xam naa presque kanam, incha Allah.
Wax ji mënul bëri. Wax nag tey moo ñu fi andi, nga war a jàmmarloo kii di Dioum 2, jóge ci défaite nag. Moom dafa jóge ci défaite, yaakaar naa le 14 août nga mujjee bëre.
14 août.
14 août. Ah yow booy daf mel xam nga kii, topp nga ko de.
Non, du question topp sax.
Ah.
Day làmb, day làmb, may làmb rek.
Waaw.
Tey sant nii ay mboqam dañ na ko waajal rek, samay mbokk waajal ma.
Waaw.
Incha Allah.
Loo nar sa digganteeg moom?
Non, lépp lépp lay waaj, barki maam Serap Fall, parce que xam nga ndaw lan, dañuy liggéey nekk si yoon, te moom nee na moom dafa jël combat bi, xam nga, pour faj mer.
Pour rectifier.
Pour rectifier.
Waaw.
Dama nga xam ne saa moom li mu jóge woon si kàttanu Yàlla si lay delluwaat.
Waaw, dama bëgg nga wax ko nag, comme mi ngi jàkkaarloog yow bu ma la.
Non, Dioum de, li nga jóge woon si ngay delluwaat.
Waaw.
Mu neex la, mu naqare la si Mënuñu nag, mais dañuy ñaan rek.
Moom ragaloo li ngay wax moom, yow moom ragaloo. Waaw.
Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla moom yor lépp.
Da nga koy dugalaat saako bi.
Kii la set lay comprendre.
Le 7.
La set.
Waaw.
La set lay comprendre, incha Allah.
Dioum 2 de, kon am nga problème.
Daa juum quoi.
Waaw, xëy na damaa juum, fi mu dugg baaxul. Am problème, mais li ma ko mën a xamal rek mooy lenn: moom fi mu ni mu def ba fonk làmb ji, moom mi ngi naan moom faj mer moo tax ma jël combat beeg yooyu. Du faj mer de, làmb ci làmb la nekk, ma nekk ci làmb, làmb moo ñu boole ma ak moom. Ma jël ko ba dafa def ay preuve am lu tax ma jël ko. Bu fi def woon dara lu ma ko jël. Xam nga, jóge ci defet nag du tax ma naan ay faj mer moo tax ma ñëw, mais ci kàttanu Yàlla, incha Allah, bu arbitre bi sifflé, dina bëre, dina xeex.
Man kay damaa bëgg nga jàkkaarloog moom wax ko, man kay daanaka wax.
Moom kay mi ngi nii toog.
Waaw.
Waaw.
Lamine.
Moom nee na la set laay comprendre. Damay ragal nag.
Lamine.
Damay ragal nag géntam nax ko.
Lamine, non, du question gént. Xam nga man
Barke Serigne Touba Mbacke, fi mu teg làmb ji du foofu. Làmb entraînement la, contact, liggéey, musculation, yëg din physique. Fola moom bu fekkee feneen la teg làmb ji, juum na.
Ah mais kii boo xoolee xam
Non, suñuy entraînement kese la moo leen ko teg. Man ndaw laa. Kii war na maa magee 5 ans xaw ma 6 ans. Barki maam Serap Fall, kii bu tegee làmb ji benn, teg naa ko fukk. Te barki maam Serap Fall, li ma la wax Lamine.
Wax ko, wax ko, man kay wax ko.
Dioum 2.
Waaw.
Fi nga teg làmb ji du foofu. Barki maam Serap Fall, lépp loo foog si làmb ji amul. Li nga foog si làmb ji amul.
Waaw, ragal ni.
Parce que man benn affaire dama la koy wax.
Waaw.
Man mboor mboor la, te ñoom dañu yónni yàqamte ma.
Waaw.
Te lu leer laa la wax nag.
Waaw.
Loo waaj doyul.
Dëgg la.
Yaa ngi nee nga yaa ngi tëral, yaa ngi tëral, yaa ngi yëg din, yaa ngi kontaan.
Lamine, man damay dolli rek.
Waaw, non, damay wax rek.
Damay dolli rek. Yow lépp sa kanam la, gis nga ma, man chaque jour maay entraîné.
Waaw, da ngaa jóge ci combat.
Waaw.
Waxal ak Max.
Waaw.
Non, c'est que
Dama lay wax rek, champion. Dama bëgg nga déglu ma bu baax. Fii xam nga la moo ñu fi andi? Lu jaay bis bi. Bis bi ñun dañuy cee ñambaas rek, mais ñaar ñi ñiy bëre gannaaw combat bi rek mën nañoo feesal stade bi. Dama bëgg nga déglu ma bu baax. Boo demee nga xamal ni say mbokk am nga combat.
Non, am combat.
Loolu moom sa turandoo, demal nga laaj ko kan mooy Dioum 2.
Xam naa la bu baax.
Non, xamoo ma, da nga maa desee.
Xam naa la, mais yow instant yii nii Dioum 2 naa la xam benn affaire de, ña nga doon bëri ak Max du benn.
Ah, lan moo leen Yow yaay kan yow?
Non, dama koo xam. Da nga Non, du ma kenn, du ma kenn. Doomu aadama kese laa, mais Non, c'est que xam nga la moo tax moo la xam nga man.
dama bëgg lu tax nga ne yow. Barki Serigne Touba Mbacke, ñoo la dàq.
Non, da nga may déglu. Waaw, ba léegi mën na nekk.
Gën la tàng.
Mais gis nga jour boobu, si carton Yàlla doo def dara.
Du ma def dara.
Dara doo ko def.
Waaw, bañ yegg ci. Damay ragal yow.
Lamine, la si laa la ko wax, la set ñëwal yëmbal, nga ñëw teg ma micro nga xool.
Kon Kon de yow doo dem yëmbal.
Barki maam Serap Fall du def dara. Kii non, bu dee lenn yow maa la gën kii maa ko gën nekk xale.
Lamine, doo dem yëmbal
Yow boo doon yëg tey, par exemple tey boo doon yëg 100 kilos.
Yéen Mbëri da ngeen ñeme Yàlla. Yow fan la jaar ba mag?
Mais xool ñu mag Xool ñu mag, dañuy xool mag yow.
Fan laa la magee?
Waaw, yow, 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 yow.
Yow yaa jiitu ci làmb yow.
xool ma Man kañ laa dugg si làmb?
Yow année blanche yu bare la te ah yow ma dimbali la rek di jël la.
Amul, non, da maa dimbali, da maa dimbali, maa ngi lay sant si côté boobu. Da maa dimbali.
Dama bëgg xale bu ndaw ngay bëreel, gis nga loolu laa.
maa ngi lay sant si côté, mais Xoola, gën maa nekk xale.
Bàyyi leen boo leen di
Gën maa nekk xale, mais xoolal jour boobu loolu lépp du fekk.
Déglu ma laa la wax, bàyyi leen boo leen di bëreeg mbër di ko jéem a tuumaal naan ay.
Waa léegi xoola, yaa féetal mag, garaawut.
Déedéet.
Féetal mag.
Du Dama laa mag.
Loolu lépp amul solo. Mooy yow. Naa la xamal, naa la xamal affaire de.
Nga naan ma ay mag. Yow boo ma magul, man maguma la.
Lamine.
Barki Seydina Muhammad, bu ma magul.
Xam nga Boy Jules, xam nga da ngaa jóge si Boy Jules nga ne carrément nan la joxaat combat pour nga faj mer.
Kan moo la laaj?
Da nga say mbokk dana gën a jooyaat.
Man laajuma la de, dama bëgg mu leer Man laajuma la.
Non, du question laaj. Du question laaj de.
Waaw.
Jum de.
Bu dee nag combat bi dalaa dépassé ba ngay wax nii di nii, yéen lii ñoom seen yëf la. Waaye yëmbal ak jàmm gën, ñoom nii lañ mel, dañuy wax rek.
Xam nga digg.
Dañuy wax rek, bu ñu waxee nga ne ñoo dàq bëre ci làmb ji, mais kii bu arbitre bi sifflé nga jéppi ko. Lu mo loo fi andi fekk ko fi. Barki Seydina Muhammad, maa la ëpp sañ-sañ fuuf. Loolu laa bëgg nga def ko sa bëtu tapet yi. Maa la ëpp sañ-sañ fuuf.
Jum de.
Boo dëggalee sa bopp ma duma la daan la.
Billaahi wallahi watallahi, sama tànk du deltu ginnaaw.
Voilà.
Bu la neexee suñu dëllikaay ñu teg ko. Waaye su ma xoolal, su ma doon dee laa la wax dee.
Kon kay alhamdulilah.
C'est que dafa xoolal kii dafa mel ne boo xam ne yow da nga ko umpale.
Waaw.
Jum de, man maa la gën nekk xale.
Waaw yow.
Non, damay déglu benn affaire, déglu benn affaire rek. Yow bi ngay bëree bëreewu ma.
Yow sa sikkim bi da nga koo
Waaw, mais d'accord, mën naa koo wat, mën naa koo wat, mën naa koo wat ba loolu lépp garaaw.
Yow bëre bëre, yow yaa ma njëkk a dugg arène yow.
Man kañ laa bëre? Man kañ laa dugg arène?
Dama ko soxla xam.
Sama premier combat kañ la?
Soxla ma ko xam.
Kan la?
Xaw ma ko.
Waaw yow.
Ngay bëtti di wax.
C'est que xoola Njëkk maa bëre, njëkk maa bëre, njëkk maa def lépp, mais si kàttanu Yàlla le 6 man maay borom, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw.
Mboor mboor dañ maa yón, dañ yëmbal yónni ma yàqamte ma.
Man daal li may ñaan daal Waaye
Ñaari tali, benn tali, yëmbal benn baraak.
Man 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 ay mboor mboor laa dëkkal.
Lamsaar jàmm gën. yëmbal bi may yeewoo.
Man ay mboor mboor laay kontaagal guddeeg bëccëg.
Waaw, kon jeex na.
Moom mii dama
Mboor mboor pire laa la wax de, waxuma ay mboor mboor ki, mboor mboor pire laa la wax.
Man Kajoor laa dëkk.
Waaw yow.
Déggoo li ma wax man.
Benn
bete bete.
Kii xoola dëkkam dëkk sax xam naa ko.
Man bete bete laa ci ndey ci baay.
Ki dëkkam dëkk sax xam naa ko.
Da nga fa dem.
Fa laa dëkk.
Barki maam Serap Fall.
Na wax fa laa dëkk.
Laaj.
Waxal.
Billaahi.
Non, non, dëkk bi ma dëkk xam nga ko, wax ko.
Waaw yow.
Lii laay wax, da ngay ñeme Yàlla. Duñu wax lu dëgg.
Borom Touba laa la waatal de. Billaahi wallaahi wa taala, dëkkam dëkk xam naa
Waa léegi wax ko. Barki Seydina Muhammad.
Non, du ma ko wax, du ma ko wax.
Wallaahi lazim xamul fu ma dëkk. Kajoor daa yaatu de. Dama bëgg rek nga xam Di woo waa Kajoor, waa Pekes, Njaxalaan, lu ko laxasu dëggal.
Kajoor ak Tëngéej. Kii da woo, dama teel li muy woote.
Jum de.
Yow loo woote?
Jum de.
Waaw yow.
Jum de, wuy ma.
Waaw, maa lay dégg.
Bàyyil télé bi, wuy ma.
Waaw.
Sa adversaire ndax xam nga ko bu baax a baax? Xam nga muy bëre.
Xam naa ko kay.
Seetaan ngay combat.
Seetaan naa ko.
Lan lay bëre moom?
Moom wax dëgg Yàlla de, li muy bëre nag Lamine intéressé wu ma. Man li may bëre, man li may war a andi la six, loolu moo ma ñor. Moom na mën sans kele, loolu sama yoon nekku ci. Mais bu ñëwee rek pour ñu bëre, barki Serigne Bamba dina bëre ba génn saako yi.
Xam nga lu muy bëre.
Waaw, loolu laa bëgg.
Maa ko gën a dëgër, maa ko gën a wow fuuf.
Loolu laa bëgg. Waaw, gën maa wow fuuf.
Maa ko gën a ñemee.
Max Mbargane, yow xam nga kii lu muy bëre bëre.
Jëm ma ko xam sax Lamine.
Mais loolu mooy lan? Bu xam na muy bëre.
Non, c'est que moom Day zonga daal.
Loolu de ci njàmbaar ngeen.
Day zonga la daal, xam naa ne moom daal zonga la, xam naa mën na ko.
Bu la zongalee.
Ki Kii attanu ma.
Bu la jéemee zongale.
Attanu ma.
Kii attanu ma ba dama zongale.
Waxoo ko, ma xam ko léegi.
Juum de attanu ma ba dama zongale.
Yow moom nu mu toll ba attanu ma.
Tàngam bële day cuus, kii mën maa zongale.
Kan mooy coos?
Yow.
Da ngaa juum.
Waaw, ba làmb ja.
Rek xool ma bu baax.
Non, du ma la xool.
Non, non, xool ma bu baax.
Wala xool ko ginnaaw.
Boo gisee kii xamuma.
Tourné woon ko ginnaaw.
Xool ma bu baax, man coosuma. Macha Allah.
Juum.
Dama lay wax, da ngaa juum.
Waaw, baax na, juum.
Fi nga dal baaxul.
Waaw, baax na, ba jour ba rek. Waaw, ba jour ba. Non.
Nga naan damay coos. Xoolaatal bu de ñi lay jox renseignement, wuy ma.
xale laa. Jum de xale laa.
Waaye dimbali ma waaye.
Barke Maam Serap Fall, xale laa.
Fii ñun ñëpp ay xale lañu. Maa la gën a nekk xale fuuf.
Loo waaj nag doyut.
Et puis heure bu waxee suñu
Écurie jàmbaar.
Ba kii instant bi Lamine, li ma la wax rek, lamb bi da koo dépassé.
Benn écurie jàmbaar.
Barki maam Serap Fall, la set la may xam.
Écurie jàmbaar lan?
Non, écurie non, maanaam ngeen gën a liggéey.
Waaw yow.
Bàyyi la wax te ngeen liggéey.
Kon
Di ñaanal nag Siteu, di ko ñaanal mu ndam.
Di ñaanal Papa Sow, yàlla nag daan jël bu rëy.
Dara nga naa may Papa Sow.
Waaw.
Dara du ko am.
Incha Allah yow mii.
Su ma jógee si moom, si Papa Sow laa jëm. Su ma jógee si Jum de, si Papa Sow laa jëm. Waaye ban cuut?
Kii boo ko mu mel ni nga teg la nii ba sonn. Dama lay wax rek.
Daa su meeku ñu xool.
Billaahi wallaahi wa tallaahi, teglu ma benn yére laa sol, bii laa sol.
Lii.
Lii tabax biir la, lii tegale la, lii tegale la.
Tegale la.
Waaye doo ma may nga naa ma tegale, man damay toog di tegale mel na ko.
Waaw.
Waaye man damaa dox si yooyu. Man may waaye bàyyi ma waaye nga naa ma la.
Yow bari nga wax, barki Serigne Touba, mais le Di le 6 di say mbokk dinañ la longu.
Jum doo waajal. Waaw, baax na, waaw, baax na si kàttanu yàlla.
Xamoo sa ki ngay bëre, demaatal sa turandoo nga laaj ko kan mooy Jum 2.
Kéba jéem ma laa xam. Nga naa may kirij karaj yow avancé nga naa ma nii. Waaw yow. Da nga bàyyi TikTok bi nag, bàyyi TikTok bi nga dem entraîné ji moo gën fi ngay def nii.
Nga ne ko bàyyi.
Xam ne la moo koy
La nga ngi nii, man damay entraîné.
Waaw, yaa ngi entraîné, mais kii li ma entraînement bi
moom jàmbaar dañuy liggéey.
Kii. Barki maam Serap Fall.
Xam nga kon kii mi may lijjanti.
Kon kii TikToker.
Mooy yow.
Moom TikTok bi moom moo ko gis man. TikTok bi xoolal TikTok bi du ma fa nekk di def ay live ak Aw ma jot boobu.
Non, man Xam mi ngi noonu.
Moom mi ngi nii, xam nga kii day tuumaal nit te xamul lu muy wax.
Waaw, bàyyi TikTok bi nga dem entraîné Non, waaw, baax na.
Seen mbër yëpp ñu ngi ci TikTok bi. Wala bu dee da ngay gëstu pour xam.
Xam gis TikTok.
Lan moo la gaañ fi contact?
Contact moo ko def. Kii na waaj.
Saa yi ngi waaj de. Sa waay.
Lamine, kii ñu may dalanteel contact duñ sax.
Nag dalantee ku ko neex.
Barki Seydina Yow ñëw nga teg nga ci sa bët.
Nag dalanteeg Lamine ku ko neex.
Waaw.
Man xaw ma lan lañ may wax, mais du entraînement.
Waaw, kon nag gënal yokk.
Contact.
Jum de.
Kenn Déglu ma rek, man maay wax.
Gënal yokk. Waaw, daa mais damaa bëgg nga gën a yokk. Yaa ngi contact, yaa ngi entraîné, gënal yokk.
Yow yaay kan ba Lan laa yokk?
Say contact nga gën ko yokk. Man maay max da jour boobu ngay xam carrément man maay kan.
Yaay
Pour l'instant nii mënoo ma xam. Barki maam Serap Fall mënoo ma xam.
Bañ yegg ci.
Jum de loo def daanu si cartonu yàlla. Billaahi wallaahi wa taalaahi, si cartonu yàlla ak mbaaxam maa ngi koy dagaan suñ borom, loo def daanu incha allah.
Waaw.
Liggéeyal nga ànd ak say mbokk, ma liggéey ànd ak samay mbokk. Mbooloo ma damaa yónni yaa xam te ma di ñaanal jeex.
Loolu sa problème.
Xam nga combat bii Ah, damay déglu rek saa yi.
bu la yónnee yàqamte Loolu problème.
Xam nga dafa am ay boy
si yónnee. Déglu ma rek ma wax la, bu dee yàqamte la, maa la gën a yàqamte fuuf.
Yow nga
Te fi ma jëm du yow yaa may téye. Dama la koy waxaat encore une fois, nga déglu ma.
Jum de.
Yaa ngi wax sànq.
Yow da ngaa jeexal si làmb, dama nga suivre si métier wala nga la suivre nga suivre.
Yow bu ma jeexalee xanaa kon yow da nga war a bàyyi.
Waaw, d'accord.
Ah.
Le 6, le 6 si kàttanu yàlla, kii Lamine daan xool maag moom. Moom mooy dem fan, man maay toog.
Waaw.
Kon le 6
Say mbokk li mu jógee lay delluwaat.
Plateau Maa fay toog.
Ah.
Sa plateau.
Waaw.
Incha allah bu neexee yàlla man maa fay toog.
Ah, le 6 de, le 6 de moom yàgg.
Su ko neexee mu teg 100 000, ma teg 100 000.
Man
Barki maam Serap Fall, suñu dernier signature bu ko neexee mu teg si table 100 000, ma teg si moom kii 100 Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Non, indi leen rek man.
Xam nga ni du bees ci mbër. Mbër yàgg na fi taxaw naan nañ teg lii, te ñooñu en général ñooy daanu. Dama la koy wax.
Waaw, yàlla baax na, yàlla baax na.
Dama la koy Kii dafa ma bëgg a ñeme.
Maa ngi nuyu képp kuy mboor mboor. Billaahi, maa ngi nuyu képp kuy mboor mboor di ñaan, xam nga booy gaañ, booy am blessure si combat jeex bi di leen masaw parce que affaire yi métti na. Mais nag xamaa su maam suñu borom moom moo ko bëgg loolu di ñaanal jeex, xam nga ndam li mu nekk ay ndam ndam ndam. Kii si kàttanu yàlla mboor mboor yi moom bu yeexee sax moom damaa jeex ay site gi, mais bu yeexee du am sax fu mu dugg moom Papa Sow.
Place bu yeexee.
Na ñëw mobiliser, ñëw jaay combat bi.
Lan nga bëgg
Kii ñàkk supporter a tax mu gëj a bëre. Nga naan ma ay bu yéexee.
Saa man sama combat du mat 5 minutes moom.
Mais lan nga bëgg?
Loolu ak ñi ngay bëreel la.
Kii nañ taxaw rayante maag moom, rayante laa la wax. Ak kii maam Serap.
Kii daa ñeme jàkkaarloo man di xeex ak man.
Yow yaay kan yow?
Kii.
Yow yaay kan?
Kii Seydina Muhammad.
Mais yow yaay kan?
Am ñi lay andi ci boppam.
Ah, yow.
Billaahi duñ ko ne kaay xeex ak
Yow sa gauche ba yow bàyyi ma nga naa may kirij karaj.
Waxal lu la neex, amu problème, mais bu arbitre bi sifflé bañ tëj géew bi, di nga tal leneen.
Jum de Waaw, baax na. Yàlla yàlla yóbbu ak jàmm rek ba le 6 le 7.
Xamoo sax ki ngay bëreel.
Kii si man lay jaar bàyyi bëri. Le 6 Si lay teqee ngeen moom di division na lamb carrément, te maa la ko wax.
bëri.
Waxoo jàmm di.
Ba le 6.
Yow yaa may bàyyi loo bëre.
Ba le 6 kay.
Moytul yow ma daan la nga tekki sa ngeen.
Man mi?
Waaw.
Koy daan man.
Waaw, yow yaay kan?
Waaw, baax na. Incha allah.
Yow noo toll ba ngay ji rëy rëy.
Saa waay, même man, même soo matan 1 kilo yow doo ma daan. Soo matan 1 kilo, soo matan.
Yow ban mbër mu siiw nga fi daan bay wax?
Daanu ma kenn de, daanu ma kenn de, mais yow da nga yow.
Yow da nga bëri wax quoi.
Jumda.
Ah.
Jumda.
Ouais, déglu ma ngay am.
Yow yaay kan ba ma lay déglu? Yow yaay kan ba ma yow doo ma may jàmm nga naa ma déglu.
Tapet yi ñu sol la fit ngay ñëw.
Xoola, dama lay xamal benn affaire.
Waaw.
Yëmbal tapet tapet jugul fa.
Ay.
Lu leer laa la wax, yëmbal.
Dunku rek a fa dëkk.
Ay bàyyi ma yow.
Naan ma
Xam nga parcelle, xam nga la ñii dañoo daan ba yàqu.
Ko rek a fa dëkk. Mu naan ma ay.
Parce que da ngeen a daanu ba yàqu.
Boo ko xoolee Lamine xam ni barki Serigne Bamba dañ koo yab bi muy ñëw pour mu mën a wax. Tapet la da laa gonfale bañ tëj géew bi.
Dèjà yow da ngaa xamul rek.
Yow Xamoo sa lan moo lay yor.
Da ngaa xamul rek. Waaw, baax na ba jour ba incha allah.
Nga teg làmb ji damay ragal nga.
Tegu ma ko fenn fu dul si entraînement, gëm sama bopp.
Ñu jug ñu bëree ba pare nga ñëw soosal.
Jum de. Jum de, tegu ma ko fenn fu dul entraînement, gëm sama bopp.
Waaw, ñoo la Waaw, waay ay coono.
Waaw, Fan nga dajee coono yow?
Voilà, dajee coono.
Fan nga dajee coono?
Ba arbitre bi sifflé.
Et puis yéen ñaar ku ci nekk sax ci ki nga faral la nga toog, kii Siteu, kii ci Papa.
Papa Kii papa jour ba xoola si kattanu yàlla nii lay demee.
Waaw, nii lay demee. Damay daan jaar ci yàlla.
Waaye ban daan doo daan jaar si yenn si benn yàlla benn yàlla.
Yaali grand bi dama ciy jaar.
Papa Sow kii dama koy daan jël Papa Sow daan ko. Si doo koy daan ma jël ko tamit.
Maa ak yow ñooy wax.
Dégg nga la, dama lay daan jël Papa Sow daan ko nga naan ma.
Dama koy daan jël Siteu.
Waaw, yow doo ma bàyyi.
Xam nga da ngay wax li nga xam moo raisonnable. Xam nga Man ak yow.
Kii mbëru parcelle bi, Mbëru parcelle laa la wax de, boo génnee Papa Sow, moom moo fa gën a nekk mag.
bàyyil kii.
Yow mag nga. Billaay wallaay tallaay kii.
Ndeysaan.
Découragé, da ngaa toog 5 ans découragé si làmb moo tax.
Yow ñaata at nga toog?
Xaw ma.
Voilà.
Man kan laa gëj a bëre?
Yow.
Man kan laa gëj a bëre? Man kan laa gëj a bëre? Eh, kan laa gëj a bëre?
Baboy dee nga mujjee.
Sikóori laa mujj daan nga naa ma Baboy.
Sikóori.
Xamoo ko Sikóori, xamoo Sikóori, Sikóori bi nekk ci Kii
Waaye kenn xamu ko. yow kenn kenn xamu leen.
Sikóori.
Kenn xamu leen.
Ñaata combat nga bëre ko?
Quatre combats la bëre.
Ñaata victoire?
Trois.
Benn défaite.
Moom si moom moo koy cinquième. Si kattanu Yàlla baax.
Moo nekk sa quatrième victoire.
Cinquième victoire nga naa ma quatrième.
Cinquième victoire.
Xam nga
Quatre combat, quatre victoire nga def.
Benn défaite laa am.
Lamine, kii làmb tere di rek, mais waruma bëre ak moom.
Demul si làmb lu ma demul si làmb. Da nga am say preuve di daan, ma am say preuve di daan, dama ko teele.
10 combats laa def.
Ah.
10 combats.
Waaw yow.
Dama teel a bëre arène.
Kii di mag nga damaa teel, da ngaa teel, da ngaa am nekk mag rek nga damaa teel a bëre. Ay ban teel a bëre? Kii mag la.
Yow bu Mag yow kon lan nga?
Dama bàyyi.
Mobilisation
Kii de, barki Seydina Mouhamed, yow boo ma magul. Billa buñ tegoon kaamil ñu dóor. Moo ma mag fuuf.
Tee ngaa bañ a dóor.
Wallaay la.
Tee ngaa bañ a dóor sa waay.
Da ngeen di toog ba Tardé ci làmb, ñëw naan da ngeen di dugg ci làmb di bëre.
Jum de. Kuy tardé man? Waaye mais dañu ñu xool yow, dañu ñu xool maa ngi ñu xool ba xam maa ngi yow kan moo tardé si làmb. Mais xool ñu maa ngi yow rek.
Côté mobilisation naka nga nar a ñëwee?
Waaw, mais di woo samay mbokk, di woo Mboor Mboor yëpp.
Ki daa am support.
Xam nga, di woo képp kuy Mboor Mboor, di woo waa Diamaguène, waa Lamsar, waa Yëmbal, waa Touba, di woo waa benn barak, waa man fépp, waa ñaari tali, benn tali, waa Sandaga, yaa ko ginaar Di woo ñëpp, di woo ñi may jàppale si làmb ji, ku si mel ne Bara Gaye, Amadou Hott, Moussa Sy, di woo ku si mel ne ay Fallou, di woo di sant, di woo ma xool, di woo kii Mor, di woo Talla, di leen woo ñëpp si combat bi, di woo Xaadim Sarr ñu ñëw jàpp si combat bi baax a baax béy, parce que jour boobu noonu xam nga dañoo bëgg indi mbooloo mu doy waar.
Kii amul support. Waaw, ñëpp ñëw. Yow boo nga woote fii de.
Di sant gars yi may àndal nii, muy rëm booy waalo, di sant sama papa, di sant suñu coach Sayar, ñoom Pëdiña Boy Pir. Maa ngi sant àdduna daal, ndax su ma liiwee mën naa jum, may doo matal. Di sant waa Lamsar, di sant àdduna, di ko wax jum de loo waaj doyut si kàttanu Yàlla.
Jum doo lay tàggatoo.
Toujours même wax boobu nga wax, loo waaj doy.
Loo waaj doyut, dama xam ne lu mu waaj doyut rek.
Ñun pare nañ bu yàgg.
Aywa, looy tàggatoo, Jum?
Man daal maay woo waa Kajoor, waa PS, Njaxalaan, Lukub, Laxasu, Bégal, xam nga ñëpp maa leen di woo, di woo waa Gambi fi sama yaay nekk, waa Kololi, sanc ba, xam nga ñëpp, Serekunda, ñëpp gis naa taxawaay bi ma fa demee, xam nga. Di woo nag waa Parcelle 1 ba 26, di woo suñu président écurie Mame Père Ba, ñu ngi koy woo ak doomam Mansour, xam nga, di woo tamit Gofay réaction Moussa Sy, xam nga, Djamil Sané, son excellence monsieur le ministre Amadou Ba, ñu ngi koy woo, di woo rakkam Nazer, di woo Abdoul Agne, di woo ñëpp, Guèye l'original, ñëpp ñu leen di woo ñu ñëw jàpp. Di sant nag suma président fans club bi ñi ma àndal, Buur Géwél ak Maam Cheikh, di woo, di sant waa mafia kàcci kàcci bi ak sama booy waa koñ ba yëpp, waa Parcelles Assainies. Waaw, di leen wax nañ def mobilisation bu doy waar.
Lamine, ma xoolal, maa ngi santaat su waa Touba, sama booy nekk foofu, di sant waa caxat bi, sama mafia caxat bi, di sant sama yaay nag.
May ko mu sant.
Di santaat sama yaay, di sant sama baab bu baax a baax a baax, di leen wax ñu yokk ñaani lu ñu ñaan doyul si kàttanu Yàlla.
Photographe bi mu dem di fa laajte ci Touba ci màggal gi, di ko laaj man nan laa tudd, yooyu yëpp man information yooyu yëpp maa ngi koy am.
Combat laa dëgmal.
Kii dafa
Combat laa dëgmal de, combat laa dëgmal, laa dëgmal Lamine. Su fekkee dem naa Touba di laajte turam, li may wut si làmb ji Yàlla mu ko am.
Woo na ma di ma ko wax.
Cheikh Ahmadou Bamba mi xam ne moom laa gëm àdduna ak àllaaxira. Su fekkee laaj naa turam moom, Yàlla ma daal.
Boy.
Aw ma temps boobu, xoole kii tegum ko sax sa ay turam yu kenn xamul, tegum ko sax foofu noonu.
Yow sànq wax nga fi sama tur naan te da nga koo laajte ñu jox la ko.
Non, c'est que Yow boo demee xam nga moom nekk ngaaga, nekk ngaaga, nekk ngaaga. Waaw, da ngay déglu Lamine, nekk ngaaga teewul nga dem ay TikTok nga fay bind sa tur, loolu ne affaire de ngaaga la.
Kon mooy nga.
Mbër nga, xamal na mbër nga, change sa tur ki nga nekk ci ngay def nii.
Mais loolu daal garaaw.
Voilà.
Ay leen loxo. Bëgg naa la, jaajëf.
Non, kii du ma ko jox loxo, dafa yabaate.
Jaajëf.